Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Benn waxtu moo jot, bisimila ci xibaar yi. Jéye naroon am tey ji ca Médina, benn pàcc bâtiment moo rës, am na ñaar nit yu ci am ay gaañu gaañu. Def katu ñaawte fii di gën a doxi jéego bi ci mujj mooy cong gi gendarmerie gàntal ca pôle urbain bu Diamniadio. Daañu ci def ab taxawu seetlu. Xew-xew yi amoon na ca Cikki nekk ca Mbour. Tey la ñuy àtte juróomi garde du corps yu Ousmane Sonko ak ñeneen ñi yoon teg loxo. Daañu fekki ca Mbour Ndeye Mati Dieng. Daañu dem ca Sharm el Cheikh nekk ca Égypte. Ay waxtaan ay waxtu rek moo des COP 27 daal di jeex. Foofee nag CETUD dëggal ni BRT bi dina daw ñaareelu semestre 2023. Xibaar bitim réew, Georges Déthié Diop li ci yéene kaay Mamadou Mouhamed Ndiaye jeexale journal bi ñeel Coupe du monde ak Pape Malick Diaw.
Fama John.
Ci kaddu gi, ci technique bi Abdoulaye Diop. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dañu koy tàmbalee fii ci Médina, rue 37 angle 18. Foofee nag ab bâtiment R+2, benn pàcc ba moo xëy daal di daanu, waaye nag ñaari nit rek ñoo ci am ay gaañu gaañu. Ci noone nag sapeur pompier yóbbu na leen. Ñu ànd ceeg reportage Oumou Kalsoum lii.
Rue 37 angle 18 Médina, ku romb rek yaa ngi sànni say gët ci bâtiment bi nga xamante ni dafa commencé daanu ca kaw. Immeuble bi nag dañ ko wërale ak i taabal, mu nekk façon boo xamante ni day yokk kaaraange bërëb ya. Mamadou Camara dëkke ci bile immeuble, mujj naa génnee ay matelas ma ki fauteuilam, ñuy liir coono ca kanam ga, muy ñëwaat ci ni mbir mi demee.
Démb ci guddi dañuy toog bay 3 heures du matin, ñu dégg riir bu yoo xam ne riir bu kenn xamul. Bu ñu ubbee suñu bunt bi, ñu gis ñuy nekkoon ci kaw ñuy daw di wàcc. Bu ñu dawee di wàcc, ñu ubbi suñu kii bi nii rek, gis ci suuf yi ni gis ay xeer. Ci la ñu dawee wàcc ñun tamit, fekk ci kaw yëpp dafa mab. Ci kaw dafa bari woon nit, mais am na ñaar yu am gaañu gaañu, kenn ki ci bopp ji nii, kenn ki tamit ci loxo ji nii. Xam nga dele tamit boo koy jox, bul jaaxarloo ak borom kër gi nga nee su kër gi bi wóorul, nga jox ko dele fekk locataires yi yëguguñu.
Astu Ndiaye dëkkoon ci bâtiment bi ngay xamle ni li am tey nekkul lu ko jaaxal, ndax bâtiment bi dafa yàgg di daanu.
Yàgg na yàqu. Dégg naa mairie bi dugg na fi, kër gi mu langal sax baax. Ñaari kër yëpp la mairie bi dugg, waaye ñoom ci foo seen bopp ñoo dëgër bopp. Bii baaxul, ñaar yëpp a yàqu. Kër yi yi ci bon ban dafa bari, te li ko yokk mooy lan? Fii dex la woon. Boo xoolee kër yi sax xam ne benn baaxu ci, benn yi jaay sa bakkan la.
Soxna sii di Penda Ñing toll ci 60 at, joxe na caution ba noppi ngir dëkk si ci biir immeuble bi. Jamono yi nag jaaxle rek la def.
Ba ngay bëgg louer si kër gi, xamoo woon ni kër gi état bi?
Xaw ma ko, parce que kër gu mel nii ci lañ jóge, dañuy génne. Yàlla xam na ne guddi lañ bi ñu gisee néeg bi ba dem ci borom kër gi. Ñi ma àndaloon yëpp dañoo roccee ko bàyyi moom. Ci guddi de mu ngi fi woon bi ñu déggee nit ñi di daw, mais gisaatuñ ko ba tey.
Bu ñu jëlee ay quartier yu bari ci biir Ndakaaru, gox bi ci mel ni Médina nag bari na ay bâtiment yu fi nekk yoo xamante ni wóoru sax di ci dëkk. Loole nag jur ci askanu Médina tiit ak njàkkare.
Jërëjëf Oumou Kalsoum li. Ndeye Mati Dieng, maa ngi lay nuyu.
Fama, maa ngi lay fay.
Yaay ndawal RFM ca Mbour. Tey ji nag tribunal ba mu nga yaatee mbiru ñi nga xamante ne ñu di ay garde du corps Ousmane Sonko, juróom lañu ak ñeneen ñoo xamante ni yoon teg na leen loxo. Mi nga amoon ci jàmmarloo yu amoon ci nemmeeku tuur ba. Ana fu procès bi toll?
Dëgg la Fama Dione, mu di Lamine Sonko, Ibrahima Boye, Diakhaté Diop, Modou Diaw ak Modou Diop, juróomu garde corps Ousmane Sonko yi nga xamante ne dañu leen a tudd ci xeex bi amoon ci Cikki ba ay nit am ci ay gaañu gaañu. Ñoom ñëpp tey teew nañu ci salle bi ak ki nga xamante ne moo di Oumar Dione, moom certificat médical bu 21 jours la amoon. Teew nañ tey ci salle bi jàkkaarloog juge bi di Pierre Tine. Tey moom moo nekk ci salle bi ngir daal di juge. Sànq nag jëlee nañ leen ci néeg bi nga xamante ne foofu lañ nekkoon ngir ñu ñëw taxaw daal di présenté wu Fama, ñu xool ndax ñoom ñëpp mat nañu, ak tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw ngir seede, ak tamit Fatou Dione mu ngi ci salle bi. Ñoom ñëpp ñu ngi ci salle bi ñuy xaar ngir procureur woowaat leen Fama. Tey nag kaaraange gi nga xamante ne nemmeeku nañ ko fii ci tribunal bu Mbour dafa jéggi dayo, ndax police ak gendarmerie ñu ngi fi renfort ngir daal di leen di jàppale. Chef de protocole bu Ousmane Sonko itam mu ngi fi ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ci salle bi. Fama, fees del.
Mooy Ousmane Sonko moom ñëwul.
Gisaguñ ko fi.
Jërëjëf Ndeye Mati Dieng di ñu toppal procès boobu kon di am foofee ca Mbour. Dañuy wax ci leneen. Tey jii lañ doon dalloo centre de surveillance électronique. Loole nag mooy ñi nga xamante ni dañ leen fas yéene takkal bracelet.
Ci phase bu njëkk bi nag daañu am 1000 bracelet, loolu la ministre de la Justice xamle. Am na yeneen 1000 yoo xamante ni commandé nañu ko nag. Loole nag li ko tax a jóg mooy fexe ba feesaay kaso yi mën a wàññeeku. Daañu ci dellu siwaat ni mu gën a yaatoo ak suñu ndaw la ne woon ca ndajama di Boubacar Dieng. Wax ci wàllum ñi nga xam ñooy def ñaawteef, criminalité ak banditisme, seetlu gi mooy gën na yokk fan yi. Waaye nag gendarmerie ak police way takki der yi duñ leen ci seetaan, ndaxte sax gàntal nañu ab braquage boo xam te naroon a am barki démb ca guddi ca pôle urbain bu Diamniadio. Ana lan moo waral phénomène bi daal di taxawaat ci kanam? Mouhamed Ali Mouba.
Buñ sukkandiku ci commissaire à la retraite mii di Cheikhna Keita, banditisme bi ñuy gis ci suñu ville yi du lu bees. Lii moo ko mën a expliquer.
Ni ñu koy comprendre mooy fi ñu nekk depuis 2 ans, surtout suñu jëlee boobu repère, réew mi dafa nekk ci ay yëngu-yëngu, nit ñi nekk ci ay interrogation, jeunesse bi nekk ci ay wut yoon, ku nekk di wut noo régler sa ay problème. Loolu day amplifier délinquance. Soo xoolee circulation armes yi depuis 2 ans, am dañoo am problème particulier circulation arme. Dafa yomb fii nga arrêté nit ñu ni mu ngi ak fetal.
Banditisme boobu nag naam am na ci suñu ville yi commencé développé wu, waaye nag buñ sukkandikoo ci colonel de l'armée à la retraite Mamadou Hadj, gendarme yi nu ñu riposté contre bandi yi fële ci Diamniadio wane na ni mën nañ seen liggéey.
Man daf ma bett sax seen menace, parce que tey bi ma ko déggee ñu ne gendarme yi dañu tontu tontu boo xam ne egg na ci dayoo bi ñi li bandi yi doon def, dama ci kontaan, parce que loolu dafay tax nit ñi xam ne am nañu gendarmerie, am nañu force de sécurité.
Léegi nag lan la ñu war a yokk ngir kon faagagal phénomène criminalité bi ak banditisme bi ci suñu ville yi? Colonel ak jàpp ni fokk ñu yokk renseignement bi.
Mu nekk renseignement global, nekkul renseignement boo xam ne lépp ñëpp ànd, armée, gendarmerie, police, force de sécurité yëpp ñoo ànd di gëstu, di xool, di surveiller, di joxe information. Ñu action coordonnée mooy loo xam ne ñoom ñëpp ñoo koy ànd.
Gendarmerie sa xaarul li nu mel balaa muy yokk dooleem ci région yi, côté Kédougou, Garci, groupement boo xamante ni gendarmerie moo ko moom di patrouiller ngir faagaagal banditisme bi. Naka noonu itam section de recherche ñu yóbbu ko itam ci yenn région yi ngir appuyer gendarmerie ci wàllu enquête.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 8 simili, dañuy dem ca Mboro. Foofee nappkat ya fa ñoo am jaaxle. Lu ko waral mooy dañ leen diggoon ab quai de pêche. Dañoo wax nag ci diirub 6 weer dong lañ leen koy jox, waaye léegi 4 at a ngi nii ñu leen daw la guddeeg bëccëg. Ñu fekk ca Mboro Maguette Sow.
Ab bâtiment ak ay seng yuy naaw côté bu ne, mu mel ni fii de ngelaw li dafay jaar. Fii nag mooy quai de pêche bu Mboro. Nappkat yi nekk ci diwaan bi nag di ñaan autorité yi ñu eggali bile liggéey. Bu ñu sukkandikoo ci Xaadim Dieng, ñoom ñi dañuy am ay perte yu bari te dara waralu ko lu dul ñàkk fu ñu denc seenu jën.
Quai bi bañ ko defee ba léegi ren lay am 4 ans xuma 5 ans daal, mais daal fi mu yem nii daal moom fi la yem. Fan yii rek ñu ngi ko tàmbaliwaat nii, mais xool àggatu ardoise yi nii kaw la nekkoon, mais dañ ko xiddiwaat pare woon. Tey jii tamit dañuy gënal, ndaxte ñun pertement bi ñu am ni bari na trop. Jën wi bëriwul. Boo ko jàppee, boo teeree, boo ko jaayee baana baana bi, maanaam su la waree fay 20 000, 15 000 la lay fay. Boo ko waxee mun la aw ma fu ma def jën wi, aw ma glace.
Mboro bëri ay usine lool, waaye Matar Sow di xamle ne usines yi amaluñ leen benn njëriñ lu dul yàq seen géej gi.
Defaroon nañ ko ba ni macha Allah, géej gi yàqaat ko ba ni tasaat nañ ko tas tasa yàq fi xaalis bu dul jeex. Li fiy génn ci xaalis moo bari. Waroon nañoo am lu ëpp lii ñu am, mënoon nañu am lu bëree bëri fu ñu denc suñu jën yi, usine glace ak lépp waroon nañ koo mën a am. Te instant yi ñu ngi nii amuñu dara. Yenn saa yi da ngay teer fii nii ay oto yu ñu ajee suñu gaal yi sax waroon nañ koo am, ndax gaal yi macha Allah rëy nañ, bari nañ, mais mooy loolu. ICS nag jënu fele-fele géej na fee am, c'est grâce seen kii bii nii, seen ndox mu bon mii.
Def na 4 at léegi bi nga xamante ne tàmbali nañu liggéeyu quai de pêche bu Mboro bi. Nappkat yi nag ñoom di xamle ne tàyyi nañu di dégg ay dige yoo xamante ne duñ ci gis dara. Tiwaawoon, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Maguette. Dañuy dem ca Yëmbal, nekk ci banlieue bu Ndakaaru. Foofe nag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci district sanitaire ba ñooy sàkku ab banque de sang. Ne ñu nag ñàkk koo am moo tax duñu mën a traité yenn cas urgence yi. Ba noppi nag ñu bëgg ci ministère de la Santé mu jox leen ay ambulance. Aminata Ba.
Banque de sang amul nag ci district sanitaire bu Yëmbal. Ngir cas urgence yi nag, dañuy daal di ut ndimbal ca Centre national de transfusion sanguine. Ibrahima Dione di secrétaire exécutif bu bile district sanitaire.
Amuñu banque de sang fii vraiment, mu nekk problème bu crucial fii au niveau du santé de Yeumbeul. Chaque fois que on a besoin ab ambulance ci santé xam ne ñoo gën jege pour mu dem Fann centre sanguine pour am sang là aussi mu nekk problème bu métti.
Évacuation yi ñu koy amal ci condition yu metti. District sanitaire bi nag amul ambulance lu ëpp benn at. Adjoint au maire bi di Pape Seck daal di def plaidoyer bi ci ministre bi yore wàllub wér-gu yaram.
Problème ambulance moom daf fi am parce que depuis bi ñu tijjee centre de santé bi en 2018, ñëpp xam nañ joxoon nañu benn ambulance. Malheureusement ambulance bi li muy daw ak évacuation yi muy def dafa bari ba moteur bi mujjee tombé en panne. Y a d'autres pannes aussi qui ont suivi. Loolu nag nekk peut-être benn fardeau bu diis par rapport ak population yi xam dañuy ñëw di faju si, alors que demande bi dafa xaw a yéeg trop fii ci centre de santé bu Yëmbal. Parce que loolu li ñu ci constaté mooy au niveau des urgences, le CDS moom mujjee jóg di fay les évacuations, jël oto di ko fay, est-ce que alors que loolu répondre ak norme sanitaire yi, parce que ambulance bi au moins dina am ay soins primaires. Fi may wax ak yow tey, manque boobu daf fi am tey au niveau du centre de santé. Bu doon wax ci turu maire bu Yëmbal, nga xam dafa may yóbbante loolu aussi, ma jàllale ko ci kanamam. Soxla nañ quatre ou cinq ambulances en tout cas.
Marie Khémesse Ngom Ndiaye di jëwriñ bi yore wàllub wérgu yaram di xamle ne nag dina daal di indi saafara ci li ñaxtu.
Ba ñuy def première année, man mosuma woon xalaat dañuy Yëmbal dina am lii de. Moo tax nag dinaa leen indi ambulance. Liggéey bi rafet na.
Ñenn ñi dëkkee ci Yëmbal dañuy faral di dem sax ci yeneen bërëbu fajukaay yi nekk ci capital bi ndax ñàkkub équipement bi am ci seen dëkk bi. Ñoom nag ñuy woo autorité yi ñu daal ci indi saafara. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata Ba. Dañuy dem ci Tëngéej. Foofe nag coowal suuf moo am diggante ay mécaniciens yi nekk ca quartier HLM ak promoteur. 10 nag ci ay mécaniciens, gendarmerie teg na leen loxo ginnaaw bi lañ leen bàyyee sax. Ali Sow muy président regroupement des vrais artisans automobiles du Sénégal sàkku ci état bi ñu gaawal gaaw si recasement mécaniciens yi nga xamante ni ma nga ca Diamniadio. Ñu déglu ay kàddoom ci micro Abdou Diouf Diagne.
Ñun dañu am njëriñ ci réew mi, ndax soo leen xoolee événement religieux yëpp bu jotee dañuy def ay dépannage gratuite. Mécaniciens yi di jël seen alal di daje di ànd di dimbali nit ñi ngir Yàlla. Fii ay nit ñoo fi nekk di daan seen doole, di fi liggéey, yàgg fi trop. Am benn promoteur bu leen sonal, bu jógee dem gendarmerie, ñu jàpp fi ay nit. Fi mu toll nii ñi ngi jàpp ay nit 5 fan yóbbu leen gendarmerie. Normalement gendarmerie su jàppee nit 2 fan da koo war a defeere, mais jël ay nit yóbbu leen gendarmerie di leen jàpp di leen xoxotal, loolu la ñu war a bàyyi. Ñun fii dañ fiy nekk liggéey. Fii nga gis nii yëpp ay jeunes ñoo fi nekk, ay pères de famille ñoo xam ne dañuy daan seen doole, te réew mi ñëpp gis nañ ni mu mel, dafa metti. Kon nañu bàyyi nit ñi ñu liggéey. Jox nañu 50 hectares Diamniadio, nee nañ leen bu ñu defaree 50 hectares yooyu ba mu paree, mécaniciens yi nga xam ne ñoo nekk Tëngéej, Dakar, ñëpp dem foofu. Nañ ñu ko aménager ngir Yàlla. Ñun loolu la ñuy wax état. Ñun nag ñi ngi woo président de la République, di woo Ismaïla Madior mi nga xam ne ministre de la Justice la dëkk Tëngéej. Lii nañ ko réglé, nañu bàyyi di ñëw fii di jàpp ay nit. Bu ñu leen jàppee tée leen ay 5 fan gendarmerie door leen bàyyi. Fii nag yaa ngi dégg, bu ñu moytuwul coow lu métti dina fi am, ndax coow li fi am mooy di ñëw di jàpp ay nit chaque jour. Nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi, nit ñi dañuy liggéey daan seen doole.
Nekkoon Ali Sow, président bu Revas. Ñu wax tëjuk l'hôpital Aristide Le Dantec 3 weer ginnaaw def nañ ci ab taxaw seetlu fan la chantier yi toll. Bu dee ni tàmbali na ci barab ba nag, daanaka kenn mënta dugg ak saba dañu kaa tëj ndax nee nañ wàllum kaaraange tax. Ci avenue Pasteur moom, ñi nga xam te ne ñoo fa doon jaay jaayantu yu sew gisatuñu dara ci activité. Reportage Kumba Sanjaan Faye.
Hôpital Aristide Le Dantec ñu tëj ko boobu léegi 3 weer, bés ci kaw bés. Boo tollu ci biti nga gis ne chantier yi door nañu ko, ñu clôturer ay pàcc yu bëri, ay jalub suuf ak ay gravats ñu koy seen fu ne. Mur bi farek avenue Pasteur sax dañu ko defaraat ngir mën a tàmbali chantier gi. Hôpital bi dugg gi dañu koy tere wala ñu ne dañu koy segg, faw nga bokk ci ñi fi amal liggéey.
Salaamaaleykum, na ngeen def? Vous allez bien? Bonjour monsieur, je pas bien.
Vous allez bien?
C'est qu'on est venu faire le constat des travaux 3 mois après.
Mais la direction de l'hôpital.
Kaaraange gi mu ngi ci buntu gi. Agent yi ñu fa fekk di la xamal ne boo bëggee yegg ci chantier bi, xool fi liggéey bi toll, faw rek nga am autorisation.
Vert plan international.
D'accord.
Ils sont là-bas maintenant. Donc c'est eux qui donnent les autorisations. Sinon vous pouvez, si vous avez le numéro, vous l'appelez. S'il donne son feu vert, on vous laisse accéder.
Jéem nañu ko am, sottiwut.
Avenue Pasteur bi ci boppam dafa noyyiwaat, lam doon dalal ci nit amatu ko. Ñiy dawal taxi naka noonu jaaykatu café yeek ñiy jaay gargote, ñoom ñëpp nangu ne liñ doon jaay jaayatuñu ko, te l'hôpital gi tëj moo ko waral.
Waaw, Yàlla ci boppam la ñu wóolu. Hôpital bi toj nañ ko, mais ñu ngi xaar suñu wërsëg bi, suñu borom daal la ñuy xaar. Fi client fépp lay jógee. Moom hôpital bi moom client dana fi jóge, client dana jóge feneen.
Muy dox comme ni doon doxee.
Munul doxee comme ni mu daan doxee. Munul nekk.
Ñu fàttali ne hôpital bi tëj nañ ko 15 août bi wees, service ya fa daloo woon ñu tuxal ko ci yeneen hôpital.
Jërëjëf Kumba Sanjaan Fay. Dañuy dem ci Sharm el Cheikh ca Égypte ci COP 27 bi. Foofee la Thierno Birahim Aw di directeur CETUD yëkkati kàddu jëm ci BRT bi ak yeexay biñ ci seetlu. Nee na nag dina daw ci ñaareelu semestre 2023. Nee na yeexaay boobu nag bokk na ci li ko waral dañuy jël en compte mbirum assainissement. Thierno Birahim Aw ci micro suñu ndaw ca COP 27, Youssouf Bodian.
Waaw, damay profiter ci tribune bi pour remercier population yi ak autorités yi ñuy gunge, communes yi ak gouverneurs yi ak préfet yi. Ñun xam nañ ne population bi comprendre nañ projet bi bu baax ak li mu leen di indil ci Dakar, ci koom-koom, ci wàññi tooke oto yi ak ci defaraat dëkk bi. Donc dama bëggoon d'abord remercier population yi ci loolu. Wax leen nag ne travaux yi li tax mu metti, boo jëlee assainissement bi kase, benn pàcc bu am doole la si. Ñu ngi def 40 kilomètres réseau d'assainissement. Yenn saa yi diamètre yi 2 mètres lay nekk, ñu war ko gas 7 mètres ci suuf. Loolu yëpp pour tamit fexe ba indi ay saafara la ci li nga xam ne nii moom la ñu romb ren ji rek, muy mbënn mi. Donc loolu tam foog ñu comprendre ko ne liggéey bi yombul. Looloo taxoon jafe-jafe yooyu tamit ñu mën ko gis ci chantier bi, mais loolu mu ngi suñu ginnaaw léegi. Ageroute ak CRBC mooy entreprise bi ñu dénk liggéey bi. Gis ngeen ne guddi ak bëccëg ñoom ñu ngi ci accélération travaux yi. Yaakaar nañ ne ci ñaareelu semestre 2023 bi, bu neex Yàlla, dina egg. Su ko defee Dakar waay gis yéene bi gouvernement bi ak président de la République am pour Sénégal, te Afrique tamit nawee ñu ko.
Thierno Birahim Aw jëkkati kàddu yooyu fële ca Égypte, ci fa ñaamali COP 27 bi. Foofee sax taf nañ ci taxaw seetlu ci TER beek BRT, jafe-jafe yi mu war a julal wàllum alom gi. Loola waral nag waa CNTS di kuréel gi boot liggéeykat yi di sàkku nag ci ñi nga xamante ni ñooy demal projet yooyu la ñu bañ a fàtte liggéeykat yi, nees mën a def ba nga xamante ni seen kaaraange, seen wér-gu-yaram duñ ci amee jafe-jafe. Suñu envoyé spécial ca Égypte, Youssouf Bodian.
TER bi ak bus rapide transit di ay projet yu am solo yu Sénégal di wane ci standam fii ci COP 27 bi, di ay jumtukaay transport yu dul polluer, suñu sukkandikoo ci directeur général bu CETUD, Thierno Birahim Aw.
BRT bi par exemple, benn tooke du fa jóge parce que bus bi électrique lay nekk. En même temps tamit ñu répondre ci li nga xam ne nii mooy jafe-jafe dem ak dikk yi. Looloo tax mu am fii place bu am solo. BRT bi mooy projet transport bi nga xam ne moom kese la Sénégal inscrire woon COP 21. Adduna bi nag dañu xool ndax ci BRT Dakar bi, pour la première fois ñuy def 100% électrique, ci la ñuy xool pour yaatal ko ci biir Sénégal ak ci biir Afrique.
Jóge ci ay jumtukaay yuy sànni ay tooke ci alam bi, jublu ci ay jumtukaay yoo xamante ni du ñu polluer, mu doon lu Confédération nationale des travailleurs du Sénégal di rafetlu bu baax a baax. Waaye ki teewal CNTS ci COP 27 bi di sàkku ci njiit yi ñu bàyyi xel ci liggéeykat yi, Babacar Sylla.
Tàggat lay laaj parce que façon liggéeyin bu bees la, mais tamit accompagnement lay laaj ci côté main d'œuvre, requalification professionnelle, mais tamit accompagnement lay laaj vis-à-vis des acquis yi nga xamante ni jot nañ ko am, parce que syndicat lépp loo xamante ni jot na ko xeexal liggéeykatam ba mu jot koo am ci secteur boobu, nga ne da nga koy soppi yóbbu ko ci beneen secteur, day baax yi nga xamante ni jot na koo am en terme d'acquis sociaux ñu continuer di ko conserver. Loolu daal bu ñu ko defee, transition boobu noonu na doon transition boo xamante ni bàyyiwul kenn ci côté bi.
Lu weesu indi saafara ci jafe-jafe yi am ci dem ak dikk bi ci Ndakaaru, BRT bi dina jur ay crédit carbone yoo xamante ni Sénégal mën na ko jaay ngir am ci xaalis. Youssouf Bodian ci COP 27 bu Sharm el Cheikh ci Égypte pour la RFM.
Jërëjëf Youssouf. Ñu wax ci grève liggéeykat yi nekk ci université yi ak centre yi. Ñoom nag seen mouvement d'humeur bi tey la ñuy tàmbaliwaat 2 fan, te nee ñu nag bu dee ni amuñu tontu ci seen laaj ci alxamis bi daañu ko dabbaliwaat. Bokk na ci li ñuy sàkku ci autorité yi ñu yokkal leen seen salaire. Ñu teewlu Souleymane Gueye, kenn ci ñoom, ci micro Diawo Diallo.
Waaw, dañu doon ñëw tey jii di manifester, di wane sunu mer ak sunu naqar. Te li ko waral mooy dañu déposé woon benn plateforme revendicative, daal di tàmbali grève. Diggante bi sunu ministre de tutelle, professeur Moussa Baldé, recevoir nañu, mu def ay commission. Décret 2103 benn texte la ba nga xam ni moom moo tënk travailleurs yi nekk ci université Cheikh Anta Diop, ñu naan leen personnel administratif, technique et de service. Décret boobu ci 2000, ci jamono président Abdou Diouf, ci lañ ko signé woon. Ba fi ñu toll nii, li ñu bëggoon moom mooy 5 % yi nga xam ni dugg na ci université yi ci solde indiciaire yu mel noonu. Bu masaan am, dañ ko daan def pour travailleurs yëpp, mais bi yoon dañu gis ni def nañ ko pour enseignants yi, daal di ñu fa bàyyi. Am na lum ñu proposé woon wala lum ñu proposé woon, dañ ne ko loolu doyunu, na ko yokk. Mu ni dana ci def ay effort. Moo tax ñu manifesté wu nag, génn ni par force ñu signal ñu suñu protocole d'accord ca na mu gën a gaawee. Lii daal moo nu metti metti ba nga xam ni ñun ni ñu koy fajee nag mooy ñu delluwaat buum ca mboy mboy ba. Mayoon nañ ko nag, li ñu koy may mi ngay bëgg ëpp, ndax nag li ñu ko may ba léegi ëpp na weer. Kon bu ñu def lu dul rek décrété tey 48 heures ya nga xam ni incha Allah alxamis bu ñu ñëwee dañu koy yeesalaat bu fekkee amuñu lu ñu bëgg.
RFM bitim réew.
Xibaari bitim réew, Georges Déthié Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Dañ koy tàmbalee ci Côte d'Ivoire. Nee na dina retirer ay éléments am ca contingent bu nekk ca ONU ca Mali.
Soldat ya ma fa am, ndànk-ndànk la leen di xel di génne. Loolee ambassadeur bu Côte d'Ivoire ca Nations Unies moo ko xamle ci ab bataaxal ba nga xamante ni itam waa Reuters jot nañ si. Loolee nag gannaaw gi ñu tegee loxo ca Mali lu toll ci gën kaa tuuti 40 soldaaru Côte d'Ivoire ci weeru juillet gi ñu weesu, ñu leen di joxoñ baaraamu tuuma ne ay mercenaires lañ. Kumba Sanjaan Fay.
Côte d'Ivoire di dindi loxoom ndànk-ndànk rek ci bokkam ci MINUSMA, di mission ngir ñu amal jàmm ak dal bi Union africaine yóbbu ci Mali. Bu ñu sukkandikoo ci ab lettre goo xamante ne ambassadeur am bi nekk ci Nations Unies moom moo ko amal, gannaaw ba ñu tegee loxo lu jege 40 ci soldats si mu amee ca Mali juillet gi ñu génn, ñu leen di tuumal ne ñoom ay mercenaires lañu. Côte d'Ivoire boobu léegi di woote ñu bàyyi leen. Mu ngi biiral ne ñooñee te contingent de sécurité et de logistique buy liggéey ci ab mission de maintien de paix la bokk. Ñoom kilifay Abidjan di xamal waa Nations Unies ne dinañ arrêté seen soldat si ñu doon yóbbu ci MINUSMA te duñu remplacer ñañ fa amoon ci août 2023 bi di ñëw. Ab dogal la bu ay autorité yu répp Côte d'Ivoire biral. MINUSMA ak ñaari gouvernement réew mi, moo xam bu Mali bu Côte d'Ivoire, ñoom commenté wuñu ba jamono ji jëmale ci boobu lépp mbir. Lu jege 10 at a ngi nii Mali ut ndëgër lay ci ni mu lëkkalool ci sous-région bi ak ci casque bleu yu mu am ngir moytandiku ay songu jóge ci ñiy wuyoo l'islam. Ñooñee jot faa def ay songu ba ay junniy junniy bakkan rot ci aki moo it ay gox yu bëri ci xolub Mali, naka noonee ci bët gànnaar réew ma.
Royaume-Uni itam moom neen day jële ay soldaaram foofu ca Mali. Du toog ab wa nga xamante ne lañ fa waroon a def di 3 at ca MINUSMA. Ministre délégué aux armées mu ne dogal googee li tax ñu jël ko moo di ñaari coup d'état ya fa am diiru 3 at kot dafa dem sax ba wàññi li nga xamante ne moo di li communauté internationale bi doon jéem a def ngir jàmm delluwaat ca dëkk ba. Joxoñ itam gouvernement bu Mali ni mu jegeek groupe mercenaire bi di Wagner, groupe russe bi Bamako woote ngir ñu ñëw jàpp leen ci xeexum jihadiste ci région ba. Te groupe boobee nag ñu leen di teg ay tuuma dañuy def ñaawteef ca dëkk ba. Ministre bi nag joxewul ban bés wala fii ak ñaata weer la soldaaru Royaume-Uni di jóge foofu ca Gao.
Dañuy dem ca Burkina Faso. ONU mooy sàkku ñu ubbi ab enquête ci nu ma gën a gaawee ginnaaw ay faat ñu fa faat bakkan ca gànnaaru réew ma.
Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme moo artu gouvernement bu Burkina Faso ne nag am na ay tiiru obus ya dal ca dëkk yi di Oldé, Yaté, Mena ak Dabéré Pogowel, te ñu joxoñ ci baaraamu tuuma 14e régiment bu interarmée ba foofu ca Jibo 9 fan ci weeru novembre gi ñu weesu. Ñoom nag joxewuñu ab bilan, waaye nee nañ ñi ca ñàkk seen bakkan daal bokk na ci ay jigéen ak i gone. Samedi gi ñu weesu nag gouvernement bu Burkina siiwaloon na ab communiqué xamle ni dana gëstu mbir moomee. Ci Algérie, gën kaa tuuti 16 ñoo ñàkk seeni bakkan ci ab l'accident ca suduk dëkk ba. Ñaari woto ñoo mbëkkante. Ci ñi nga xam ne nag ñoo ci ñàkk seeni bakkan, 14 ya ci Afrique subsaharienne la ñu bokk, ñaar ñi di doomu Algérie. Ñaari doomu Israël la ñu faat tey ci suba ci ab cong gi amee ca nooruk Cisjordanie.
Kii def lu ni mel nag, ñu ne ñoom faat nañ ko. Armée bu Israël ne ab cong la woon te mu doon jëfandikoo ab paaka, jamono ji nga xamante ne waa ministère de la santé bu Palestine ne seeni citoyen ñàkk na bakkanam te ay ballu Israël ñoo ko faat ci secteur boobee.
Georges, tey ci talaata ji léegi population mondiale bi ëpp na 8 milliards.
Mbootaayu xeet yi moo ko xamle tey. Mu ne nag loole nag gannaaw bi mu motee 7 milliards ci octobre 2011. Aw Mbay.
Mat nañu 8 milliards nit ci àdduna bi tey ci talaata ji, bu ñu sukkandikoo kon ci xayma yi nga xamante ne kuréelu mbootaayu xeet yi moom moo ko fësal tey ji. Mu gis ne doon na jéego bu yaatu ci àdduna bi nu muy lawee. Mu gis ne yokk bi nag mësta am, te li ko indi bokk na ci façon yi dund gi nu mu amee ay coppite yu gën. Bokk na ci wàllum wér-gi-yaram, ay politique santé publique, lekk gaa ngi gën a baax, ak itam nit ku nekk ci wàllum wér-gi-yaram mi ngi ciy defi jéego, kër docteur di ko ci gunge. Yokk bi tamit am na lu koy indi, mooy jur bi tamit dafa yokk ci réew yu bari ci àdduna bi. Ci données yi nga xamante ne kon Nations Unies ñoom ñoo ko joxe, ñu gis ne àdduna bi wàññi na 12 at laata muy yokk benn milliard. Kon diggante 7 milliards ba 8 milliards daf na 12 at, te nag beneen milliard balaa muy yokkuwaat ci wàññi bi dinañ toogaat 15 at, maanaam 2037 lay doon. Loolee nag di tax ñuy nemmeeku benn yéex-yéex bu tuuti ci département bi toppatoo lépp lu jëm ci démographie ci ONU. Ci jàngat bi nag, mu ne léegi fileeg déwén Inde mooy doon réew bu ëpp nit ci àdduna bi, raw Chine mi nga xamante ne moom lañ jàpp ne ba ci waxtu yi moo ëppale doomu aadama.
Jàppale ni itam, Fama Dione, ni sommet bu G20 door na tey ca Bali ca Indonésie. Njiit réew mi Macky Sall mu ngi koy teewe.
Jërëjëf Georges.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. État bi fa mu jëm commerçant yi ci njëg yu bees yi ndoxamu fa. Ubbi L'Observateur. Démb ci altine ji, ay agent yu ministère commerce ñoo ngi woon ci terrain bi, wàccoon ci marché yi dëkk bi ngir doon xool ndax jaaykat yi ñoo ngi jaayee njëg yu bees yi ñu leen sant. Journal bi ñu xamal ne waa direction du commerce nee nañu ci 100 jaaykat yi ñu dem, 57 ci ñoom respecté nañu mesures yi, waaye am na ci ñoom lu mat 43 yoo xam ne respecté wuñu ko. Commerçant yi ñu verbalisé ci dëkk bi démb, li ñu jëlee ci ñoom ne alamaan, L'Observateur nee nañu waa direction du commerce nee nañu toll na ci 2 millions ak genn wàll, 2 millions 535 mille. Li ñu saisir ci ñoom ci ay marchandise nag, yéenekaay bi nee nañu kenn xamul nu mu toll. Saisir nañu 20 tonni ceeb ak ñeent ak genn wàll, saisir lu jege 10 tonni suukar ak benn, 7 tonni soble ak lu teg, 5 tonni pombiteer, 887 bidon yi diwlin yu 20 litres yi, 132 bouteilles gaz yu 6 kilos yi, 76 bouteilles gaz yu 9 kilos yi ak 16 bouteilles gaz yu 10 kilos. Mais mit L'Observateur nee nañu waa service du commerce saisir nañu ci lu mat genn wàllu tonne. Jëfe dogal bi jëm ci njëg yu yees yi fa la force. Sud Quotidien nee nañu fii la nguur gi toll la commerçant yi ba tax muy accélérer la cadence. Démb ci lañ doon def ab campagne de contrôle, doon xool ndax gaa ñi respecté nañu mesure bu bees bi am déet. Marchandise mu bari la waa service régional du commerce saisir. Bari nay commerçant yu ñu alamaan, te commerçant yi wane dëgër bopp, bu ñu teggiwul seen tànk kaso mën na leen cee fekk. Ñu fekkaat wax ji ci xët mu njëkk la Témoigner. Li journal bi bind moo di nguur gi dal na ci kaw jaaykat yi. La Sénégal ne ko ñi état bi di wër ak di leen rëbb mooy commerçant yi bañ a wàññi njëg yi ñu leen sant ñu wàññi ko. 485 contrôle, Libération nee nañu contrôleur prix yi def nañu ko démb ci Ndakaaru, saisir ci jaaykat yi marchandise mu bari, muy ceeb bi, di suukar si, di meew mi, soble ba ci pombiteer. 200 commerçant ak juróom-ñaari, yéenekaay bi nee nañu gaay yi convoqué nañu leen. Réew mi Quotidien ñu xamal ne wàññi gi njiit réew mi santaane ci njëg yi dese naa jàppandi ci réew mi. Ci commerçant yi fa la mbir ya tege, fa ñu taxaw ñoom commerçant yi joggi fa ba tax ñu ne mënuñoo wàññi njëg yi. Yéenekaay bi nee nañu moo di nee nañ buñ ko defee dañuy perte, ndax jëndi fukk jaayee juróom xel xalaatu ko. Lu xel xalaatul moo xew démb ca Jam Ñaajo. Le Quotidien xëye ko ci xëtamu njëkk di ñuy wax ne jëfi wëyug jëfi bandi moo am ca pôle urbain bu Jam Ñaajo. Sandarma yi nee nañu dimanche ci guddi ay samba boy ñoo duggoon ci seen watab 4x4, yori seeni ngànnaay, bëggoon na dem dajji ay usines yi nekk ca Jam Ñaajo. Sandarma yi yëg ko fa bu fekk leen fa, bandi yi di fetalante ak ñoom ba far ca loru, ndax ci ñoom woyu yi am na kenn ko ci sandarma yi faat, am na it si yeneen ñaar yu ñu ci teg loxo. Bés bi Le Jour nañu téeréer la ñu dund keroog ca Jam Ñaajo. Ay wëyu yu tegu der ñoo gàddu seeni ngànnaay, bëggoon a dem songi ji ay usines yi nekk ca pôle urbain bu Jam Ñaajo. Sandarma yi gàntal seen.
Seeni pexe ba rey ci ñoom kenn, jàpp ca ñaar. Ñaari ñaawteef L'Observateur nee nañu moo am ne bu weesoo wuyu yooyu bëggoon a songi usine ya ca jam ñaajo, am na it yeneen i bandi yu waajoon ba jekk dem dajji magasin Auchan ba ca Zac Mbao. 13 bandi la ñu woon, ñoo ngi duggoon ci woto boo xam ne ci ASECNA fa lañ ko sàcce woon. Yéenekaay bi nañu ba ñu yeggee ci Auchan ba, dañoo soqi seeni fital dóor ko ci kaw vigile yi, vigile ya fa nekk daw abal leen, ñu dugg ci Auchan ba dajji ko far ba, waaye ay këyiti kese la ñu fa fekk. Seen xol jeex, seen yaakaar tas, ñu caxat-caxatee Auchan ba. Les Échos mi xëy xibaar yi ci xëtamu njëkk dolli nañu ci ne ñoom wayu yooyee ba ñu jógee ci Auchan ba dañoo dugg ci banque bu ne woon ca wet ga, waaye foofee mënuñu woon a jote ca koofar ba. Jackpot ba ca Lonase, journal yu bari ñu xëy ndool xëy nañu ko jàpp, muy L'Observateur di Les Échos di Direct News, ñoom ñëpp xëy nañu di ñu xamal ne liggéeykat ya fa nekk yokk nañu seenu payoor, 10 000 lañu leen yokkal ku ci nekk. Ñoom liggéeykat yi ñu yokk seenu salaire toll nañu ci 300 travailleur ak 80. Lat Diop mi ko def Les Échos nañu injustice gu amoon ca Lonase daanaka 20 at ci ren moom la corrigé. L'Observateur tegal ñu ci ne teg na ci jël 20 billet ak may ko liggéeykat yi ngir ñu dem seetaani Coupe du monde ba ca Qatar. Qatar googe ak Coupe du monde ba ñu fay waajal, Tribune li mu bëgg a xam moo di ndax footballkat bii di Sadio Mané am na sensu football ca benn match. Loolee ab laaj la, waaye am na beneenub laaj buy sampee ci xët mu njëkk Stade yéenekaay. Li muy laaj moo di bu Sadio Mané footballul, nees di lijjantee yëf yi. Record yéenekaay mel ne ko naan ñu ak luñ ciy def dee nañu gaaw, ndax fi mu nekk nii caaxaan faaxe, compte à rebours ba door na démb.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mi jàngal li ci yéenekaay yi. Ginnaaw bi benn waxtu tegale 30 simili, mbokk yi doon déglu rajo Futurs Médias, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal Abdoulaye Diop mi nekkoon ci technique bi, digital Yacine Pouye, production Alioune Ba, réalisation Awa Mbaye, nekkoon Fama Jonn ci kàddu gi, neskis Pape Malick Diaw ci xibaar yi ñeel mondial bi. Yendoog jàmm.
Encore une nouvelle aventure avec nos Gaïndé. La Coupe du Monde approche. Qatar, on arrive. Avec le bouquet DSTV, vivez en exclusivité tous les 64 matchs de la Coupe du Monde. Waaw, loolu neex na de. Li si gën a neex nag mooy le décodeur est à seulement 10 000 francs CFA. Exceptionnel. Wooteel gaaw ci numéro yi di 77 153 39 39 wala ci 33 825 39 39 wala boog ci 33 832 84 85 ak DSTV man ko wuti ndam li.
Seen décodeur DSTV moo leen di may seen journal de la Coupe du monde.
Jërëjëf kon ci ànd bi ba tey ci rajo Futurs Médias, ñuy ñëw ak yéen ci journal de la Coupe du monde niki tey ci sixième numéro bi, ñu nar ci waxtaanee actualité des Lions ak programme bi nga xamee ni ñu ngi koy amal foofee ak gaynde yi foofee ca Doha. Daañ ñëw itam ci focus gu yaatu ci li nga xamee ni moom moo di attaquant wu équipe nationale Mamadou Diallo, daal di cay yëkkati kàddu ci li nga xamee ni moom moo di Allo Coach, moom ancien international bi. Autre actualité, Youssouf Bodian dina ñëw ci 32 équipes yi nga xam ne noppi nañ ci génnee seen liste ci wàllum Coupe du monde bi le présentation de groupe ni ki tey ñu daal di cay àddu ak ki nga xam ne moom moo di Mamadou Omar Ba ci poule F boobule. Nouvelle règle du jeu comme ni ñu koy amee bis bu ne ak Soda Thiam ak ki nga xam ne moom moo di Malang Diédhiou. Ni ki tey ñu nar di waxtaanee li nga xam ne moom moo di sanction disciplinaire, jeexal ko ak souvenir de Coupe du monde comme ni ñu koy jeexalee saa su ne bi la yoon ak El Hadj Seck di entraîneur Demba Diop FC, moom mi nga xam ne jàpp na ni 2002 moom day daal di gën a jàpp ci li nga xamee ni moom moo di histoire Coupe du monde. Léegi-léegi yaatalu journal gi le ñu tàmbale kook Actu des Lions.
Actualité des Lions.
Actualité des Lions kon moom la ñuy tàmbale bi le journal de la Coupe du monde, nga xamee ne yooyu gaynde ni noppi ci àgg fi nga xamee ni moom moo di ca Qatar ba amal seen séance d'entraînement bu njëkk ni ki démb. Tey jile nag programme bi nii lee lay daal di tëddee. Ñoom ñi nga xamee ni daañu wala boog noppi nañ ci amal ab séance d'entraînement boo xamee ni séance de musculation la woon ni ki tey ci suba. Loolu la waral tey ci ngoon bu 17h30 jotee file ci Sénégal, ñoom daañu amal li nga xamee ne moom moo di seen ñaareelu séance d'entraînement foofee ñuy wax Al Duhail Arena foofee ca Doha. Nga xamee ni comme démb nag du day wuute lool, ndax démb dañ ko daal di ibbi woon ci 15 simili yu njëkk, waaye tey à huis clos lay doon, maanaam dañ koy daal di tëjandi amal ab entraînement ci seen biir laataa ñi nga xamee ni Ñoom ñoo accès gul ci groupe bi di agsi, di Crépin Diatta ca Monaco, Bamba Dieng ca Olympique de Marseille ak it Pape Gueye nekk foofee ca Marseille, Ismaël Jacob ca Monaco, Pape Abdou Cissé Olympiakos ak ki nga xam ne moom moo di Fodé Ballo-Touré nekk ca Milan AC, ngir mottali 19 gaynde yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk jamono ji ci tanière bi. Mu des benn, ki nga xam ne moom moo di Sadio Mané, en attendant information yu mujj yi jëm ci li nga xam ne ni moom moo jëm ca blessure am boobu ci tànk gi. Des ba tey ci gaynde yi ak sélectionneur Aliou Cissé mi nga xam ne ni fàttali ni jël na 26 gaynde yi nga xam ne ñoom ñooy teewal Sénégal kon ci boobee Coupe du monde. Gannaaw waxtaan yu yaatu ci bis yu ñu génn ci wàllum gardien de but, défense ak milieu, ni ki tey ñu àddoog yéen ci li nga xam ne moom moo di attaquant yi, mooy attaquant yoo xam ne daanaka ñoo fësoon loolu ci Coupe d'Afrique des Nations, waaye moom Aliou Cissé indi ci yenn ci ay coppite ngir yóbbu boobee groupe ci Coupe du monde. Ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Ci Coupe d'Afrique des Nations bu mujj bile, Aliou Cissé nag dafa daal di taxawaloon ay joueurs yoo xamante ni ñoom ñoo formé woon groupe d'attaque bi. Ñu tolloon sax ci juróom-ñett yoo xamante ni seen xarañteef kenn dootu ko natable. Bile yoon itam juróom-ñett lañu nar a doon ci Coupe du monde Qatar 2022 gile. Waaye nag am na ay coppite yuñ ci nemmeeku. Groupe boobee nga xamante ni mise nañu créer ay occasion de but, moom la Aliou Cissé daal di tegaat. Daanaka ñu nemmeeku ci Sadio Mané mi nga xamante ni kenn dootu ko présenté, moom mi nga xamante ni nag ma nga ca club bavarois boobee di Bayern, am ci 11 but ci 20 jongante yi mu amal ak benn bi ñu boolee jongante yépp. Bamba Dieng bu Olympique de Marseille mi nga xamante ni dellu si waat na teyit ma ngay gën a dalal xelu entraîneur mi nga xam ni mi ngi gën di am confiance ci moom. Ismaïla Sarr bu Watford, Boulaye Dia Salernitana mi nga xamante ni ci ndorteelu saison bi am na ci 6 but ci 10 jongante yoo xamante ni titulaire la ci, ak Famara Diédhiou bu Alanyaspor. Ci noonee kon lim gi day daal di toll ci juróom, ndaxte Aliou Cissé dafa daal di rocci ñetti champion d'Afrique ku ci mel ni Diao Baldé Keita bu Cagliari, Habib Diallo bu Strasbourg ak Mamba Thiam bu Kayserispor. Ñooñee nag mu daal leen di remplacer ak Crépin Diatta mi nga xamante ni dafay daal di dellu si waat ci sélection bi ne bokkul woon ci Coupe d'Afrique des Nations bi, Iliman Ndiaye bu Sheffield United, moom mi nga xamante ni daanaka mën nañoo wax ni ci ñu yees ñi la bokk, Nicolas Jackson bu Villarreal mi nga xamante ni am na ñetti but yu mu dugal ak ñaari passe décisive ci saison gile. Kon nag lii mu juróom-ñetti joueur yi nar a taxawal Sénégal, kon nag ñooñu ñoo di juróom-ñetti joueur yi nga xamante ni ñoom ñoo nar a sonal défense su équipe yii di Pays-Bas, Équateur ak Qatar may dalal jongante gi.
Soda Thiam, ci boobee groupe attaquant bi nga xamee ni noppi woon na ci xarañ ci Coupe d'Afrique des Nations, Sénégal di leen xaarandi ci boobee Coupe du monde. Ngir yaatal gi ci wàllum expert ak boobulee groupe, ñu ànd ci ak Allo Coach.
Allo Coach.
Ci groupe boobee la ñu daal di desandi, ndax groupe boobee moom moo nar a yëngal défense su Hollande, Équateur wala bu Qatar. Ki nga xam ne moom moo di ancien international di Mamadou Diallo, doon itam entraîneur u beach soccer ci wàllum Sénégal, moom ma ngay daal di jàpp ne Aliou Cissé ci wàllum attaquant yi choix bu baax la daal di defandi, même bu fekkee ni xel ak xol ba tey mi ngi des ci Sadio Mané ak nan la ñu nar a doxaleek moom ci bile Coupe du monde. Ñu teewlu ko ci rajo Futurs Médias.
Dama gëm ne li mu génnee loolu la yor, parce que boo xoolee peut-être ak ñàkkul ay benn ñaar ñëwaat nañ, mais c'est normal parce que boo xoolee Alioune travaille na effectif bi pendant des années, des années, des années. Donc attaquant yi fi nekk yëpp xool na leen, mais attaquant yi mu génnee moom moo fi nekk, te loolu moo fi am. Beneen bi aussi mooy je pense que polémique bi am foofu mooy li ma dégg nit ñi di kaas wala di wax pour c'est le cas de Abdou Diallo et Famara Diédhiou. Man ñu di tous mon opinion, je pense que Famara Diédhiou, c'est un très bon joueur, Abdou Diallo, c'est un très bon joueur même, mais quand même quand je vois Aliou Cissé jël sa décision indi Famara Diédhiou, il a ses raisons aussi. Et moi aussi sama xalaat bu gàtt mun naa wax ne tey Famara Diédhiou ak Abdou Diallo, buñ leen xoolee fa ak Abdou Diallo, il marque beaucoup dans son club, mais il marque pas beaucoup en équipe nationale. Famara Diédhiou tey buñ xoolee ñaata but la dugal ak Abdou Diallo, malgré que il a joué peu de matchs cette saison, la ñu xool ko aussi ak Fam ak Abdou Diallo, je pense que Famara Diédhiou au niveau de l'équipe nationale esthétique am moo gën Abdou Diallo. Mais je pense que le nouveau d'attaque li mu def noonu c'est normal. Juste inquiétude bi ñu am mooy le cas de Sadio Mané. Donc je sais que ça va être très dur parce que Sadio Mané, c'est un joueur très très important pour cette équipe nationale, c'est un joueur classe mondiale. Kon bu Sadio Mané xawee génn suñu équipe, je ne sais pas, benn match, ñaari match, ñetti match, effectivement absence am dina feeñ trop ci équipe nationale bu Sénégal, te nit ñi nañ ci bàyyi xel, te joueurs yi nañ ko xam. Mais maintenant c'est l'occasion à Krépin Diatta de se montrer qualité, wane ne Sadio Mané nekk fi, man tey war naa mën a régler problème bi. Pour man c'est important aussi pour Krépin Diatta. Aussi y a Ismaïla Sarr, y a d'autres attaquants yu fa nekk aussi tamit quoi.
Mais je pense que aussi tamit bu ñu fàtte ne am nañ benn équipe nationale boo xam ne dégg naa ni ngi naan ok, Sadio Mané nekk fii mooy équipe bi. Effectivement, Sadio Mané, il est important, mais nañ def confiance xale yi ñu yor aussi tamit, parce que aussi tamit on a joué, c'est pas Sadio Mané seul moom moo nekk ci terrain bi, parce que tey jii bu Kalidou Koulibaly génnee ci défense bi, yow di nga tiit, bu Idrissa Gana génnee di nga tiit, bu Sadio génnee di nga tiit. Kon nag c'est une équipe collective, donc nañ def xale yi confiance, te je sais que ils sont confiants te ñoom dinañ war a mën a régler problème.
Autre actu.
Tunisie, Maroc, Sénégal ak Cameroun di représentant ci wàllum continent africain bi la, ñoom noppi woon nañ ci génne seen liste. Mennum Ghana moo daal di desoon, mu daal di koy amal nag jamono jile. Ci waxtu woowee Équateur tamit di amal lu ni mel, ndax moom itam moo desoon ci yeneen équipe yile ca bitim réew. Loole ci fàttali, Équateur moom ba tey day dax di bokk ak poule gi nga xam ne moom moo di Sénégal ci boobee groupe A. Jamono ji ñuy wax ak yéen, 5 fan moom mooy daal di des laata boobule compétition di tàmbali. Kon ñu ànd ceeg ki nga xam ne moo di Youssouf Bodian ci actualité yu mujj yi.
Ci juróomi sélection yi teewal Afrique ci Coupe du monde bi, Ghana moo ci mujj joxe listam démbale woon ci altine bi. Otto Addo daal di tànn ay joueurs yu mel ni Thomas Partey mi nekk Arsenal, frère Ayew yi di Jordan ak André mi nga xamante ni bii mooy doon ñetteelu Coupe du monde am, Mohamed Kudus ràññeeku lool ren ak Ajax Amsterdam, wala sax kii di Daniel Amartey. Ci joueurs yi tamit bokk na ci ay binationaux yoo xamante ni bii ñëwee ci équipe bu Ghana yàggul, ku ci mel ni Inaki Williams wala sax Tariq Lamptey. Équateur mooy réew bu mujj bi joxe listam pour Coupe du monde bi ngir ñetteelu bokkam ci phase finale Coupe du monde. Sélection bi nga xamante ni bokk na ci benn ci adversaire yu Sénégal daal di tànn kii di Enner Valencia, joueur bi am 33 at, def ndoxteelu saison bu baax ak Fenerbahçe Turquie. 15 but la dugal, joxe ñeenti passe décisive ci 20 match ak ñaar. Équateur ci Coupe du monde bi ñooy jongante match d'ouverture bi dimanche seen diggante ak Qatar, su noppee jongante ak Pays-Bas, daal di jeexal ak Sénégal. Ginnaaw 5 fan desee kon laata Coupe du monde bi di door, équipe yi di wéy kon di agsi foofule ca Qatar. Joueur Allemagne yi daal di ràññeeku lool, ndax ñoom dañoo jël benn vol bu Lufthansa, daal di bind ci ab message, maanaam nangu lu ñu wuutale ci wàllum xeet ak nekkin moo war a jël ndam li. Jamono jooju Brésil tamit amal na séance d'entraînement bu njëkk démb ca Turin ca Italie, waaye Neymar ak Marquinhos bokkuñu ci, ndax ñaari joueur Paris Saint-Germain yi dañoo tardé rendez-vous bi. Li ko waral mooy seen vol moo tardé, ba tax nañu daal di changé beneen avion ngir fekki seeni nattangoo. Sélectionneur bu Serbie daal di jaaxle lool, Dragan Stojkovic, wax ni moom am na yaakaar ni ñaari buteur yi gën a ràññeeku nañ mën a bokk ci Coupe du monde bi. Dusan Vlahovic ak Alexander Mitrovic jamono yi dañoo amee gaañu gaañu, waaye moom am na yaakaar ni mën nañu bokk ci Coupe du monde bi. Vlahovic moom, attaquant vedette bu Juventus de Turin, dafa amee gaañu gaañu njeextalu octobre ba léegi. Mitrovic nekk attaquant bu Fulham, moom cheville bi moo koy metti depuis septembre ba léegi. Moom sax mooy joueur bi dàq dugal ci histoire Serbie, ndax am na 50 but ci 76 sélections.
Mu doonoon Youssouf Bodian ci li nga xam ne moom moo di yeneen actualité yi ñeel yeneen dëkk yi. Gannaaw loolu, sumbuxlu ba tey ci li nga xam ne moom moo di yile groupe ci boobule Coupe du monde.
Groupe à la une.
Ci groupe à la une lay doon gannaaw li ñu waxtaanee groupe yi nga xam ni moom moo daal di jiitu niki tey. Ci groupe F la ñuy daal di taxaw, mun nañ ko sax wooye groupe de la mort, ndax kii di Croatie moom moo cay daal di nekk, moom mi nga xam ne moom mujjoon finalu ci atum 18 2018 ci digganteem ak France. Ci boobee poule ba tey Belgique daal di cay nekk. Ci boobee édition mu gagné woon li nga xam ne moom moo di match de classement bi, maa dem maanaam troisième place. Yeneen ñaari sélection ñoo ngi cay daal di nekk, benn bi de représenté ki nga xam ne moom moo di continent africain di Maroc, moom mi noppi woon ci limogé Vahid Halilhodžić, seen entraîneur, laata tournoi bi, ak Canada bi nga xamee ne 36 ans toog na ko laata moo dellu si waat ci li nga xam ne ni moom la ñuy wooyee Coupe du monde de football. Groupe boobee ñu ànd ceeg Mamadou Omar Ba.
Maroc dellu ci Coupe du monde bi atum 2018 gannaaw 20 at yi mu toog ñëwul. Matcham bu njëkk mu perte ko ak Iran, ñaari ci topp itam seen diggante ak Espagne ak Portugal. Vahid Halilhodžić ñu remplacé ko, donte ni sax ci éliminatoire mondial yi def na carton plein, 6 match, 6 victoire. Walid Regragui wutu ko bi 100 fan dese képp ci mondial bi. Regragui moomee di toog kon ci banc Maroc fële ca Qatar gannaaw doubléem championnat Ligue des champions africaine ak Wydad Casablanca.
Muy nag pari bu mag. Gannaaw seen défaite ci finale édition bi mujj ak France, Croatie boobu ba léegi am jafe-jafe confirmé ak cadre yi tàmbali màgget, ku ci mel ni Luka Modric 37 at, Dejan Lovren ak Ivan Perisic 33 at. Vatreni yi décevoir Euro bi weesu, waaye validé woon nañ seen ticket ci Final Four bi. Gannaaw bi leen France éliminé demi-finale édition bi weesu, Belgique di tegle déception yi ak seen élimination quart de finale Euro bi weesu. Italie moo leen éliminé woon, teg ci ñu perte seen place numéro 1 bu classement FIFA. Équipe surprise bu Coupe du monde bi ca Qatar, buñ la ko laajee neel Canada la dellu si waat gannaaw 36 at yi mu toog ñëwul, gëjoon fa kon atum 1986. Reds yi ñoo jël pied seen zone CONCACAF, jiitu Mexique ak États-Unis. Seen bilan: 8 victoires, 4 nuls, 2 défaites.
Les nouvelles règles du jeu.
Nouvelle règle du jeu, comme niñ koy amee bis bu nekk ak cours d'arbitrage bi ñuy amal ak Soda Thiam ak Malang Diédhiou. Ni ki tey ci juróom benneelu numéro journal de la Coupe du monde, ñu daal di yaatal ci li nga xamee ni moom moo di sanction disciplinaire. Moom Malang Diédhiou ak Soda Thiam la ñuy teewlu.
Leçon numéro 6. Leçon bi dañuy wax ci sanction yu arbitre yi di jël ci terrain. Arbitre bu sifflé faute, bu gisee contact mu yaakaar ni faute la, donc bu jëlee décision bi, dafay war a wax ni nii la ñuy reprendre jeu bi, c'est-à-dire coup franc direct, coup franc indirect ou bien penalty. Donc bu ko waxee ba pare, il faut mu wax bu dee carton la wala du carton. Léegi bu dee carton la, dafa am yoon lu mu wax ci situation yoo xam ne dañuy wax carton jaune, ci situation yoo xam ne dañuy wax carton rouge. Donc bu ñu nee carton rouge, c'est-à-dire dafa am ñaar type de carton rouge. Am yoo xam ne dañ koy jox carton rouge parce que lu mu def mun na gaañ keneen wala menace la pour adversaire bi. Mais am na ay carton rouge yoo xam ne dañ koy jox te amul violence, mais yooyu dañuy protéger jeu bi, parce que moom lu mu def dafa tere keneen ki par exemple dugal but. Léegi yoon dafay protéger jeu bi, mun a war ko woon tere dugal but bi. Moo tax yeneen saa yi da ngay gis ñu bu max tuuti joueur mu daanu, ñu siffler penalty, bu paree jox ko carton rouge te gaañul kenn. Mais aussi dañuy xool bu dee am na contact boo xam ne dañuy yaakaar ni am na violence, dañuy xool est-ce que moom ban partie ci yaram bi la jël pour mu def faute bi. Bu dee par exemple crampon yi la jël, am nga yooyu dafa dangereux. Ban partie la laal? Bu dee par exemple dafa laal tibia bi, tibia dafa sensible, loolu ute na ak par exemple tànk bi, chaussure bi, dàll bi ci boppam la laal. Léegi bu dee laal na partie dangereuse, kii sensible ak partie dangereuse la ko teg, dañuy xool tànk bi nu mu meloon. Bu dee moom tànk bi dafa tàllee complètement, dañuy naan ni force bi la jël yépp def ko ci partie dangereuse boobu, sensible. En ce moment là carton rouge la ñuy joxe. Mais bu dee par exemple intensité bi yëgul, arbitre bi dafay joxe carton jaune.
Mu nekkoon Malang Diédhiou àndee kook Soda Thiam ci cours d'arbitrage bi ñu jagleel tey daan yi nga xam ne mun nañu ko daan joueur ci terrain de football. Gannaaw loolu, jeexal li nga xam ne moo di journalu Coupe du monde ak fàttaliku gi ñu ko jagleel.
Souvenir Coupe du Monde.
Souvenir Coupe du monde, tey dañ ciy daal di àndal El Hadj Seck di entraîneur Demba Diop, niñ koy amalee saa su ne ci li nga xam ne moo di journalu Coupe du monde, fàttaliku gi Sénégalais yi daal di am ci li nga xam ne moom moo di football ci boobule compétition. Moom Demba Seck nag, la mooy daal di jàpp moo di jaloore bi nga xam ne amal nañu ko ci atum 2002, même bu fekkee ni mi ngi ñaan ba tey li nga xam ne moo di bile génération def li gën ci atum 2022 gi lee ñu teewlu ko.
Li ma ci gën a marqué mooy Coupe du monde 2002. Loolu moom jàpp naa ne dama koy wax sax sans hésiter, parce que 2002 vraiment neexoon na neex boo xam ne ci Sénégal gépp gépp gépp, ci képp kuy Sénégal, je pense que aussi souvenir boobu di nga ko garder, parce que c'était suñu première participation la woon, et suñu première participation boo xam ne bañ demee tamit ridicule wuñ fa, wane nañ fa vraiment loo xam ne nii bett na àdduna yëpp, commencé ko ci Sénégal gi. Donc mu nekkoon Coupe du monde bu neex neex trop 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 ci ñun. Donc loolu bokk na ci li ma gën a marqué ci histoire Coupe du monde. Groupe bi ñu Yóbbu tamit ay xale lañ, te malgré ay xale lañ te am na ay xale yu am expérience lañ. Donc loolu moo ci bees, xale yu am expérience. Donc suñu duggee ci compétition, seen jeunesse boobu ak seen envie de faire quelque chose boobu ak vraiment confiance bi nga xam ne jëlee nañ ko ci gagné Coupe d'Afrique, donc loolu mën na leen booster ba ñu def plus que ñi fi jaaroon, parce que ñoom déjà def nañ plus que ñi fi mës a jaar yëpp. C'est-à-dire mën na bañ a nekk nag le meilleur groupe du Sénégal de tous les temps, mais mën na nekk groupe fi def lu fi ñu bëri deful, parce que déjà ossature bi baax na, dëgër na, et puis cohésion bi am na, te ñu ngi liggéey ak Aliou depuis très longtemps. Comprendre nañ li mu bëgg a def yëpp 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 yëpp, xam nañ ko te ñu ngi koy exécuter. Donc suñu continuer gëm daal, pense que mën nañ defaat résultat yi nga xam ne moom lañ doon def ak seen arme ak seen moyens yi nga xam ne moom lañ am, ñu joué ci condition yooyu ak seen fulla ak seen fayda. Je pense que mën nañ dem fu gën a sori que 2002, incha Allah.
Mu doonoon El Hadj Seck di entraîneur wu Demba Diop FC ci fàttaliku gi muy am ci atum 2002 ak yaakaar gi muy teg gaynde ci li nga xamee ni moom moo di Coupe du monde 2022 gile. Kon mbokk yi, fii la ñuy yemandi ak yéen ci journal de la.